Maaleykum mbooloo mi, ñoo ngi sant ñëpp di rafetlu seen teewaay bii nga xamante ni teew ngeen fi, muy ndax jëmm ji nga xamante ni moo nekk ci suñu wet. Di leen wax ni wax leen jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba. Di leen wax yéen ñi sant leen Yàlla bu baax, ndax Yàlla da leen a booleeg nit ku nga xamante ni nit ku spécial la, muy kii taxaw sama wet di Moussa Mbaye, di gor piir. Li may wax soxnaam mën na ko seede suñu diggante. Dama bëgg ngeen xam ni politique dafa am lu ko jiitu, muy ay kóllëre. Kóllëre moo ëpp doole politique. Kii taxaw suma kóllëre la, sama xarit la. Bi Yàlla dogalee ñu dugal ma ci liste yi, avant may ñëw ëpp na weer, dama ko woo ni ko Moussa, mu naa ma ne ko ah liste yi de yaakaar naa dinaa ci dugg. Mu ne ma liste yi de boo ci duggee parti dootuma tënkati, damay ñëw jàppale la, ndax sama digganteeg yow moo ma ëppal ay parti. Loolu gor moo koy def. Am kilifa gu mag a mag nag, il faut ñu sant ko, muy notre frère di suñ mbokkum taalibe, ñu bokk sëñ Saliou, muy le ministre Antoine Diome. Mu nekk nit ku nga xamante ni c'est un modèle, parce que baax mënul weesu xam li ñu bokk ak moom muy sëriñ bi, mu def ñu comme boppam. Ñu koy sant bu baax a baax a baax, di ko wax ni lépp loo jàppale sa mbokki taalibe yii nekk ci dëkk bi doyul. Jamono ko laaj. Bul faale ku naan la ay politique. Li ñu séq moo ëpp politique. Sëñ Touba lañ bokk, ca moom loolu la ñuy xoolee. Moussa mii xaritam la. Di leen wax ni yéen jigéen ñii, dama bëgg ngeen déglu bu baax li ma leen di wax. Opposition bii fii ñëw di leen fen, bu leen leen déglu. Ba ngeen leen dalee votel ba léegi ñuy gagné, defaluñu leen dara, ni ko sama frère Bassirou Diagne waxee. Samp ñu fi robinet, taxawaluñ fi ab poto lampe. Kon nag adada doy na. Sonko moom nga xam ne nag ab fenkat la boo xamante nii fen na goney ndaw yëpp ba yàq seeni xel, ñi yeewu ñëpp bàyyi nañ ko. Xam nga ñun lan la ñu bëgg? Opposition lañ soxlaatul fii ci dëkk bi. Fii benn dëkk la, genn kàddu. Borom dëkk bi di Serigne Mountakha Al Basir, kenn ku nekk dégg na seede yi muy wax ci président Macky Sall. Comme président Macky Sall carte yi la soxla, na ngeen ko ko jox. Ca it ngeen xool bu baax a baax a baax liste yi ñu leen andil, ñi ci nekk ak liste bi leen président Macky Sall jox, ñan ñoo ci nekk. C'est très important. Ay député yàgg nañ fi, am nañ fi, mais kenn xamu leen ndax jëriñuñ dëkk bi dara. Leen rek lañ fi nekkee bu ñu demee ensemble di saagante. Te ñun ay royukaay lañ, dañ ñoo yar ci diina, ci loolu rek lañ ñu war a gis. Di leen wax ni nag na ngeen gën a jàppale Moussa Mbaye. Moussa, ñun suñ xel gën naa dal ci yow, ndax nit bu xewlee ay dëkkandoom yëpp génn, loolu xel mu dal la. Ñun daal ñoo ngi sa kanam, ñoo ngi sa ginnaaw, ñoo ngi ci sa wet ci côté yëpp, comme niñ ko daan defee chaque jour. Yow suñu frère nga. Ca it alhamdulilah bi la Yàlla maye bëti xol ba ngay gis, ca gis nga lu baax li muy yoon bu baax bi, muy lan la coalition Benno Bokk Yaakaar bi nga xamante ni président Macky Sall moo ko jiite. Corniche bii rek lii nekk suñ kanam jar na yéen moom waa Daaru Minam bu leen xoolati kenn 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 kenn, jàppale leen président Macky Sall. Ca xam ni soo leen ko jàppalee lii di ñëw mooy dàq. Moussa, délégation bi ma àndal gis nga leen ñoom ñëpp ñoo ngi nii, ñoo ngi ci sa ginnaaw. Yow suñu frère nga, loo mën di nekk ak lu mu mën di doon, boo gestoo di nga ñu gis. Combat bi doo ci wét, bari na combat yu ñu ànd, ma ne ko jàmbaar nga, xeexkat nga. Lii nga am boo yaafu soon doo ko am, parce que nit ñi dofuñu. Président Macky Sall tàllal na la loxo, delloo nga ko loxo bi, ca loolu la ñuy wut. Suñu xeex nekkuñu fi di xeex rek pour yàq, dañuy xeex pour ñu reconnaître ñu, pour ñu mën a defar dëkk bi, ndax dëkk bi ñun ñoo ko mën a defar, ñoo fi dëkk. Di leen sant, di leen gërëm, di sàkku ci yéen ñaan, yéen jigéen ñi, parce que ñun yéen lañ am. Jeunesse bi, xippi leen seeni bët ngeen xool, bu leen nangooti kenn di leen nax. Xam ngeen ni yëfi dof yi ngeen dégg tey, Benn waay tëbe fee naan jël leen ay bool ak ay kubéeri cin di ko fëgg, mais loolu waxi dof la. Nit da ngay wax waxi nit. Ousmane Sonko li muy daw mooy procès am ak Adji Sarr ca dana wuy ji. Looloo tax mu bëgg a taal dëkk bi. Man de fa ma dëkk, képp ku fa yëngal bool wala xot kubéeru ci naan na ko yëngal, naa xot sa gat ba ci say nopp. Te yéen ñëpp na ngeen nekk ci loolu. Ousmane Sonko moomul dëkk bi, bu bëggee taal na dem Ziguinchor mu taal ko. Foofu lañ leen di woo, bu leen leen wuy ci waxi dof yi ñuy wax. Jërë ngeen jëf.
Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi mina seytaani rajim. Di wax jërëjëf Serigne Touba. Di sant mbooloo mu fi teew yëpp, di leen nuyu te di leen masawu coono. Di nuyu presse bi nga xam ne ñoom ñëpp teew nañ fi. Di ziar dëkkandoo yi nga xam ne tamit wax dëgg Yàlla boobu ba léegi gis naa taxawaay bi nu am ci jëf ji. Kon maa ngi leen di sant bu baax, di am contentement bu mag. Di ñaanal kilifa gii ñu nekkal muy Serigne Moustapha Abdou Lahad Mbacké, sama borom guddal aw fanam lool te may ko wér, ndax kilifa gu mat kilifa la, uuf na ñëpp, jaboote na ñëpp. Ku bëgg a roy ak taalibe boo gis, boo demee ci moom da nga am taalibe gu mat sëkk. Kon ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Li waral jataay bi nag, xam naa ne wax ji du bari, ndax li ci des jëf la. Bu Yàlla dogalee ma nekkoon ci biir Pastef, daan am loo xam ne daanaa ko ci joué, di xeex, di wàcc ci terrain bi, dëkk bi ñi xam ma. Adduna nag day dox, jamono moo laaj loolu. Sama xeex yëpp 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 génnut askan bi am li ñu bëgg. Sama xeex génnut dund bu seer bi mun a wàññeeku. Sama xeex génnut mooy sama dëkkandoo yi bëgguma kenn gis seen bët di ci xonq. Sama xeex génnut mooy sénégalais bu ci nekk nekk ci jàmm. Bi loolu amee nag, Yàlla dogal am kilifa gu mag ñu koy wax monsieur le ministre Antoine Diome, woo ma di kilifa, ma dem wuy ji ko. Ñu wecceewut ne ay kàddu, man ak moom waxtaan waxtaan bu yàgg. Te xaj na bi may dem, niñ ma imposé woon jëmmam ak niñ ma ko présenté woon, bi ma demee, bi ma fekkee taalibe Sëñ Tuubaa laa fekk, di ab murid, di ko bëgg Sëñ Tuubaa. Toog nañ 30 minutes man ak moom di wax ci diggante Serigne Saliou ak Sëñ Tuubaa ci lañ doon wax. Daanaka boobu sore na lool ci man ci waxtaan wi fi mu jaar diggante ak Serigne Saliou. Man nag dama di ndaw nekk ci dëkk bi, ñu xam ma, bañkat laa, xeexkat laa. Lépp lu ma dugg dugg naa ci, lu ma dugg dugguma ci. Bi Yàlla dogalee ma nekk ci biir Pastef, xam nañ sama taxawaay, xam nañ li ma man, xam nañ li ma mënut. Kon bu Yàlla dogalee ministre Antoine Diome tàllal ma loxo tey ni ma dafa bëgg ñu liggéey jàppale président Macky Sall, bu fekkee bëgg naa réew mi tamay ndaw te am ñu ma yaakaar, kon bu ma ko wuy jiwut, kon man bëgguma Sénégal, parce que bu ma fay dem yéen a tax. Ndax li ngeen di jooy dama bëgg mu jeex ci réew mi, ndax seeni soxla bu àggee ci moom, man gëm naa ne seeni jafe-jafe dana jeex. Loolu moo fa yóbbu. Bu doon ab xaalis bu ñuy lekk wala bu ñuy dundee, mun nañ koo lijjanti feneen, ndax ñu ngi liggéey, Yàlla mu ngi ñuy dimbali, suñu wërsëg ñu ngi koy am. Kon dafa am loo xam ne bu amee, ma nekk ci dëkk bi di xeex guddi ak bëccëg, may xeex di jooy ba président woo ma, ànd ak président Antoine Diome, ministre Antoine Diome. Kon bu ma ko wuy jiwut, dëkk bi ñoruma. Kon nag maa ngi leen di xamal ne bis ni ki tey maa ngi ci ginnaaw Antoine Diome, fas yéene ànd ak moom di liggéey ak moom. Dëkk bi nag ñëpp xam nañ ni dafa am benn contexte bu fi nekkoon ci jafe-jafe APR. Dëgg la, metti na ci ñoom pour ñu am fi dara, te dafa jot mu changé. Changé gi nag li ci jiitu mooy élection yi nu jëm dañ ko war a sagale Serigne Mountakha Mbacké, ndax gis ngeen cofeel gi mu am ci président Macky Sall. Loolu lu metti la, am na loo xam ne mënu ko wax, waaye ñun ñëpp xam nañ ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha ku am cofeel ci président Macky Sall, ku ko wax ak ku ko waxut. Di sant Mohamed Cissé mii sama wet, ndax suma xarit la, man ak moom du ay politique, mënuma ko wax ci fii. Sama soxna xam na, soxnaam moom xam na, ñi muy àndal xam na, parce que bëgguma sax ñuy dugg ci affaire politique, parce que affaire xarit la man ak moom. Parce que bi ñu ko investir ci liste bi, man am naa jafe-jafe, mais heureusement am beneen dogal bu ñëw, muy ministre Antoine Diome woo ma, ma dem wuy ji ko Dakar, ñu waxtaan. Kon daal maa ngi leen di xamal ne bis ni ki tey dem naa ci ginnaaw Antoine Félix Diome pour ànd ak moom pour liggéey. Kon nag ñëpp xam ne man Moussa Mbaye bàyyi naa Pastef bis ni ki tey. Beneen message bi may lancé nag, maa ngi koy lancé Ousmane Sonko, suma xarit. Ma wax ne askan bi ay gone yu ndaw ñu ngi faatu ci ay manifestation yoo xam ne wax dëgg Yàlla mun naa ñàkk, nañu waxante dëgg. Ñi ma bokkal ay panel, man xam nañ ne man noonu lay doxee, parce que mënu ma comprendre Heure bu nu wootee manifestation, ñu ne trois personnes dee nañ, quatre personnes dee nañ, te weesuwul dara lu dul ku bëgg a falu. Loolu dama wax ne askan bi loolu war na dakk, nañ ko arrêté ci nu mu gën a gaawee. Bëgg a jot nguur warta mën a tax ñuy faat ay bakkan. Man loolu du ma ko cautionné, du ma ko rafetlu. Dañ ko war a dakkal ci nu mu gën a gaawee. Suñu borom mooy joxe cër, ku mu joxub cër dana la ko jox. Mais am na loo xam ne buñ ko bëggee forcer ci réew mi, danañ yàq Sénégal te jaru ko. Macky Sall mi, suñu borom moo tudd ci mu war a yor réew mi, yor ko, kenn mënu ci dara. Ñi koy yuutu, buñ ko waree yor, danañ ko yor. Kon maa ngi woo opposants yi, sama mbokk opposants yi nga xam ne ci ñoom laa nekkoon, nañu delloo si seen xel, xam ne suñu borom mooy joxe cër. Képp ku mu war a jox cër dina la jox cër. Mais mënuma d'accord ñu jël ay gone yu ndaw ñoo xam ne ñoo war a wuutu seen i wayjur, war a yor seen i wayjur, ñu jël leen di leen tekki terrain bi, ñuy xeex, ñu leen di rey ci zéro. Vraiment loolu dafa war a dakk ci nu mu gën a gaawee. Képp koo xamante ni soxla nga réew mi, demal nga laaj ko ci xam-xam ak yar ak teggin. Man loolu laa gëm. Mais d'accorduma jël ay gone yu ndaw di leen teg ci terrain bi, ñuy xeex di reyante. Loolu wax dëgg Yàlla, bu nu sañoon mu dakk ci nu mu gën a gaawee. May wax waa Dakar tamit ni leen Tabaski baa ngi jub si, nit ñi ay xarit Tabaski leen tal, réew mi metti na wax dëgg Yàlla, te ku ci wàcc terrain bi tamit ñu rey la. Vraiment, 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 say mbokk ñooy ñàkk ak sa famille. May wax tamit ñi nga xam ne ñu ngi manifesté wu ci côté Masalikul Jinaan bi, nanu ko moytu te wormaale ko Serigne Touba, rawatina taalibey Serigne Touba yi. Ndax wax dëgg Yàlla, côté bu nekk war nañ faa mën a yëngu ba mu des barab boobu. Parce que gis nañ li fa xew bii passé ci buntu Masalikul Jinaan, ñu di fa taal ay daay. Loolu rafetut, ab taalibeeb Serigne Touba warut a bokk ci lu mel noonu. Kon nag ñu ngi woo ñëpp, am contentement bu bag, di leen xamal nag ne man moom maa ngi ci ginnaaw Antoine Diome. Xam naa ne daa ko sànni gars yi aw xeer, man du ma Macky Sall, Antoine Diome laa. Su bàyyi woon suba Macky Sall, damay bàyyi pour mu leer. Man du ma duggantu, damay wax lu leer naññ. Moo ma dugal ci président Macky Sall pour ñu liggéeyal ko, ànd ak moom. Te am naa ci yaakaar ne incha Allah rabbi danañ jël ndam li teg ko ci ministre Antoine Diome, jox ko ko, mu jox ko président. Loolu man maa ko garanti te dana am incha Allah rabbi. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Mbooleem ku fi teew rek maa ngi lay sant. Jigéen ñi nag awma seen fay, vraiment awma seen fay. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, ndax bu nu wootee kenn du leen fi jiitu. Bu dee élection yi vote, yéenay génn dem ci bureau yi vote ji. Kon ñu ngi leen di ñaan ni ñu ànde combat bi, ñu ànd ko ba jour élection yi, jël ndam li jox ko ministre Antoine Diome, mu jox ko président. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant sama goro yi nga xam ne nag ñoom laa nekkal fii, di ay nit yu baax, di ay kilifa. Soxna Jaw Gueye moom sëñ Basirou Gueye moo ngi fii, sëñ Moussa Gueye mu ngi woon toog fii. Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm. Di sant nag sama soxna su koy Gueye, ndax nit ku baax la, nit ku mën a muñ la. Maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, di ko gërëm. Taxaw na ma, jàppale na ma. Kon maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Lépp lu mu yaakaar sama diggante moom, Yàlla na ko sama borom defal. Mohamed, yow mënumaa wax ci yow parce que lii boolewuñu quoi, politique boolewuñu, moo tax bëgguma dugg ci détail politique. Kon maa ngi tëj foofu di sant ñëpp, mboolem ko fi teew rek maa ngi lay sant di la gërëm. Kon jërë ngeen jëf.